Combat soog Boy Faye ak ki nga xamante ne moo di Mamady Ndiaye Boy Faye, waaye ki nga xam moo di Ndiol Sana mu ngi si digg géew bi ak adversaire am. La ilaha illallah. Mamady Ndiaye Boy Faye, ñaari parcelle waa tey waa parcelle dañoo bëri ci làmb ji de. Alaaji Xës Daale quart de finale Boy Faye Mamady Ndiaye. Boy Faye ñu wan ginnaaw, Mamady Ndiaye lañ jàkkaar lool. La ilaha illallah. Jël na ko, jël na ko, mu bañ, waaye ordinateur a ngi si wet gi. Mamady Ndiaye Boy Faye Ndiol. Mamady Ndiaye Boy Faye ba léegi dara xewagul, waaye Weuz Diambar a ngi noonu, moom ngañ seen la. Waaye Ndiol Sana ngi noonu. Jël na ko Ndiol, Ndiol daan na ko, Ndiol daan na ko. Ndiol a nga yëngal. Waaye Ndiol, waaye Boy Faye Mamady Ndiaye ba léegi.
Ndiol bu sana wara cafa ke de quart de finale fa cafa ka ƴuga bo a mbaga ino na quart de finale poids lourd.
Waaye Ngagne Sène ak ki nga xamante ne moo di Weuz Diambar. Arbitre yaa ngi leen di xool.
Weuz Diambar Ngagne Sène a ref ka.
Waaye ordinateur ba léegi mu ngi si digg géew bi.
Ibou Ndiaye Obali Cheikh Diagne Diakhao a ref ka.
La ilaha illa.
Aca Ablaye Ngom.
Ndiol bu Sana moom, Ndiol bu Sana ak ki nga xamante ne
Ordinateur o yàlla sinig Ahmed Ath Ngagne Sène bu Ndiaga Niaw.
Weuz Diambar. La ilaha illallah. Boy Faye, Boy Faye jël na ko, plaqué, Mamady bañ ba léegi. La ilaha illallah. Ordinateur ba léegi mi ngi ci digg géew bi, waaye Ngagne Sène ak ki nga xam ne moo di Weuz Diambar. Loolu tam laa mujj neex la. Xas daal jëlama Weuz Diambar ak Ngagne Sène, waaye ordinateur ba léegi mi ngi ci digg géew bi. La ilaha illallah. Alaaji xas daal loolu lay neex. Ordinateur a ngi ci digg géew bi. Ngagne Sène, Ngagne Sène Weuz Diambar. La ilaha illallah. Ordinateur nga koy bay, ma ngay ordi nga koy bay, muy bañ. La ilaha illallah. Boy Faye, Boy Faye fan la jëm? Taabal ji la jëm, loxo ba sumee ko wala lan moom Boy Faye. Waaye ordinateur rek Ahmed Aaj. Ngagne Sène ak ki nga xam ne moo di Weuz Diambar ñoo ngi ci ba léegi. La ilaha illallah. Ibou Ndiaye Obali, waaye quart de finale yu neexal, waaye jël na ko Weuz, jël na ko, Ngagne bloqué ko, Ngagne Sène tëdd na ko de, lu xew? Ngagne jël, Weuz Diambar jël na ko, Ngagne Sène bañ, plaqué, plaqué, plaqué. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngagne Sène mbotti na ki nga xam moo di Weuz Diambar. Ngagne Sène mbotti na Weuz Diambar. La ilaha illallah. Mbotti ba rëy na. Weuz Diambar, Weuz Diambar mën tudd taxaw, tànk baa ngay métti, Weuz day toog. La ilaha illallah. Mama den koy may loxo, waaye lamba metti, waay mbotti na ko mbotti bu rëy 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 moom Ngagne Sène. Weuz Diambar tànk ba, oh xoo, tànk baa ngay métti, mbotti na ko mbotti bu rëy boo xamante ni top 5 la jëm.
Mamady Ndiaye Boy Faye.
La ilaha illallah.
Waaye Ibou Ndiaye Obali si digg géew bi.
Owey tokum quart de finale ke.
Xooxoo, jël bi rëy na, mbott bi rëy na.
Ngagne Sène
Weuz Diambar, Weuz Jàmbaar ànd ak Sika Mbaye yaa ngi koy génne.
Ndiaye Obali Cheikh Diagne Jaxaw.
Lambi de ma ngi koy génne. Weuz a ngay siisu. Looloy lamb. Waaye Ibou Ndiaye Obali si digg géew bi de.
Ay ca Pierre Ndour.
Laa ilaaha illallaah, mbot ba rëy na. Ibou Ndiaye Obali.
Ndiaye Obali Cheikh Diagne.
Cheikh Diagne ngemb bu vert, Ibou Ndiaye Obali ngemb bu xonq. Mamady Ndiaye am na ndam si kaw Boy Faye. Mamady génn na si kaw Boy Faye. Waaye Ahmed Aaj ak ki nga xamante ne moo di ordinateur ba léegi ñu ngi si. Cheikh Diagne ak Ibou Ndiaye Obali ci quart de finale yi ba léegi. Laa ilaaha illallaah, Ngagne Sène daan na Weuz Jàmbaar jël bu rëy. Ngagne Sène génn na demi finale. Ngagne Sène jël na ticket demi finale mook Mamady Ndiaye. Laa ilaaha illallaah, fee ñu am ordinateur. Ibou Ndiaye Obali. Ba léegi ñu ngi si demi finale yi, quart de finale yi. Sika Mbaye yaa nga yaxaaw. Plaqué, plaqué, plaqué. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Ngagne Sène mbotti na ki nga xamoo di Weuz Jàmbaar. Ngagne Sène mbotti na Weuz Jàmbaar. Laa ilaaha illallaah, mbotti ba rëy na. Weuz Jàmbaar, Weuz Jàmbaar man tudd taxaw, tànk baa ngay métti. Weuz day toog. Laa ilaaha illallaah, Mama dañ koy may loxo. Waay lamba metti waay. Mbotti na ko mbotti bu rëy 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 moom Ngagne Sène. Weuz Jàmbaar tànk ba, oh xoo, tànk baa ngay metti. Mbotti na ko mbotti bu rëy boo xamante ni top 5 la jëm.
Xuyem mbiic na ka Mamady Ndiaye Boy Faye.
Laa ilaaha illallaah. Waaye Ibou Ndiaye Obali si digg géew bi.
Owey tokum quart de finale ke.
Xooxoo, jël bi rëy na, mbotti bi rëy na.
Ngagne Sène
Weuz Jàmbaar, Weuz Jàmbaar ànd ak Sika Mbaye yaa ngi koy génne.
Ndiaye Obali Cheikh Diagne Jaxaw.
Lambi de ma ngi koy génne. Weuz a ngay siisu. Looloy lamb. Waaye Ibou Ndiaye Obali si digg géew bi de.
Ay ca Pierre Ndour.
Laa ilaaha illallaah, mbot ba rëy na. Ibou Ndiaye Obali.
Ndiaye Obali Cheikh Diagne.
Cheikh Diagne ngemb bu vert, Ibou Ndiaye Obali ngemb bu xonq. Mamady Ndiaye am na ndam si kaw Boy Faye. Mamady génn na si kaw Boy Faye. Waaye Ahmed Aaj ak ki nga xamante ne moo di ordinateur ba léegi ñu ngi si. Cheikh Diagne ak Ibou Ndiaye Obali ci quart de finale yi ba léegi. Laa ilaaha illallaah, Ngagne Sène daan na Weuz Jàmbaar jël bu rëy. Ngagne Sène génn na demi finale. Ngagne Sène jël na ticket demi finale mook Mamady Ndiaye. Laa ilaaha illallaah, fee ñu am ordinateur. Ibou Ndiaye Obali. Ba léegi ñu ngi si demi finale yi, quart de finale yi. Sika Mbaye yaa nga yaxaaw.